Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki académie Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen bal xaq. Ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doon ci tawfiq. Dellusi nañ ci seen darsu maqamatul xariir yi, ñu ñëw ci darsu 23. Su ko defee jamono maanaam alxames bi wees bi nga xamante ne ñu ngi yëkkati jataay bi, ñu ngi yemoon fii góor go di wax ak doom ja naan ko daal àdduna da ngaa war a nekk koo xamante ne da ngaa nekk ku diggu doomu, da ngay nekk ku diggu doomu, maanaam daal kenn ku ci nekk rek lam la defal nga di ko ko defal, nam la def itam nga di ko ko def. Ndax xale ba dafa gisoon ni moom bañ a fayantoo la gis daal, am ne moom bu même nit ki daf koy def lu ñaaw ak lu baaxul sax, moom daf koy defal lu rafet. Góor gi nag xam na ko ne ko àdduna boo doxee noonu doo dem, waaye nu la nit def daal def ko noonu. Ca la demoon mu naan ko walillaahi kawteefuk Yàlla Abu ko sa baay xay su yaqulu, fa muy waxee ne muy wax ne man mii sa baay day waxoon naa loo xam ne daal lu yéemu la, muy 11 bayit yoo xam ne waxoon na ko. Mooy lan? Mooy jazaytu man alaqa bi wuddahu jazaa man yabni ala ussihi. Jazaytu fay naa man ka nga xam ne alaqa aj na bii ci man wuddahu cofeelam, jazaa man pay koo xam ne yabni dana tabax ala ussihi ci ab fondement. Mu ne man mii sa baay de li ma waxoon mooy dama waxoon ne koo xam ne dafa ñëw di ma wan ne daf ma sopp, su boobaa dinaa ko fay kem payu koo xam ne daal dafay tabax ci kaw fondement. Lam ci jublu mooy kooka di wane ne daf ma sopp, nam ma def ak lam may defal lu ni toll rek loolu laa koy faye. Mu ne wakiltu te natt naa itam lil xel li ñeel xarit ba kamaakaala comme ni mu nattee lii ñeel ma, wala wafa il kay li ci matuk natt ba aw bax si wala wàññim. Nee na sama xarit nu ma nattale rek noonu laa koy nattale. Moo xam daf ma nattal natt boo xam ne dafa mat sëkk, su boobaa ma fay ko nattal ko natt boo xam ne bu mat sëkk la, wala boog mu nattal ma natt boo xamante ni matul, su boobaa itam natt bu matul rek noonu laa koy moom laa koy nattale. Wala mu xasirhu ta pertaluma ko. Wa charrul waraa ki yësi mbindéef yi man mooy ka nga xam ne yow ma tayam axsaru moo gën a perte min am sihi ci démbam. Nee na sama xarit duma ko pertal, maanaam duma wàññi dara ci ak àqam. Li tax may def loolu mooy ki yées ci mbindeef yi mooy koo xam ne maanaam tey moo gën moo yées démbam. Segam xam naa ne nag ki yées ci nit ñi mooy ki nga xamante ne tey jii mooy yées démbam. Kon sama xarit duma dem di ko duma wàññi àqam wala ma di ko pertal ba ëllëg maanaam tayam yées démbam, ndax loola dama ko bëggalul sama bopp, dama ko bëggalul sama bopp. Te mooy lan? Nit ku baax tayam ju ne dafa war a gàcceel démbam. Waaw, comme loolu laa xam nag moo tax sama xarit duma wàññi dara ci àqam, ndax ko wàññi àqam dafa mel ne rek fexe nga ba tayam yées démbam. Moo tax mu ne walam u xasirhu wa sarul wara man yawmuhu axsaru min amsihi. Mu ne wa kullu man képp koo xam ne yatlubu dana sàkku indi ci man janan kotiteef. Kotiteef nag baatu wolof la, waaye mooy meññet, meññet lañ ci jublu. Fa maa lahu deddi ko ñeel illaa janaa xarsihi ndaray kottiteefal njëmbatam. Képp koo xam ne ñëw na fi man di am lu muy sàkku, di sàkku ci man meññet, nee na na fekk rek mu jiwoon fa lu war a meññi ba mu mën caa watt jox ko. Lam ci jublu mooy lan? Mooy képp koo xam ne ñëw na ci moom di sàkku njariñ, di sàkku ci moom njariñ, na fekk mu amoon lu ma ji. Waaw, na fekk mu amoon loo xam ne ji na ko ko, loo xam ne dana ci mën a sukkandiku ba moom itam mu fay ko. Waaw, waaye daal ñëw def mosoo maa defal dara, mosoo maa jariñ dara, ba pare bëgg a ñëw ma di la jariñ, nee na loolu moom lu muy seetaat la. Wa kullu man yatlubu indi janan fa maa lahu illa janaa xarsihi. Képp koo xam ne ñëw na di sàkku ci man li nga xam ne moo di meññet, Na fekk mu jiwoon fa, jiwoon ci man loo xam ne lu war a meññ la ba mu mën caa wattu moom jox ko, faye ko ko. Mu ne la ab taxi duma sàkku alxab na xëb ga, muy nax ga, wala ansani te duma dellu bi safqatil maxbuuni, ànd ak pas-pasu njaayam kañu nax, fii hissihi ci yëgam, ay bi fi ilmihi wa fi xarakatihi. Nee na man nag moom bëgguma di nax kenn moom, maanaam bëgguma ñu di ma nax, waaye man itam du ma nax kenn. Waaw, man daal bëgguma ñu di ma nax, waaye du ma itam nax kenn, du ma nax kenn. Damay bëgg daal jamono ju nekk rek li nga xam ne moom la ma moom laay defal nit ki mu di ma ko defal. Mu ne walastu den man bil mujji bi may aji waral xaqan aqali ma ñeel koo xam ne laa yuuji bu di waral alxaq aq ja ala nafsihi ci boppam. Koo xam ne dafa jàpp ni moom amul jenn aq jum yoral kenn, maanaam amul lenn loo xam ne war na koo defal kenn, kooka dama bëgg mu doon koo xam ne kenn du ko defal dara. Képp koo xam ne dangaa jàpp ne daal maanaam amoo lenn loo waral defal kenn, su boobaa yow itam li ñu war a def mooy yow itam ñu bañ laa defal dara. Waaw, waaye doon koo xam ne yow li la war ci sa digg nit ñi doo ko def, maanaam jàpp nga ne maanaam yow amoo lenn loo war a defal kenn ba pare bëgg ñu di la defal dara, nee na moom loolu mënu koo dégg. Walastu bil mujibi xaqan liman laa yujibul xaq ala nafsihi, ki nga xam ne jàpp na ne amul àq jum war a defal jum yoral kenn ba war ko koo defal, kooka damay jàpp itam moom kenn waru koo defal dara. Mu ne wa rubba mazaqil hawa, bariwaana jarkatub cofeel, xaala nii kook jortu na ma, asduquhu ma koy dëggal alwudda cofeel ga ala labsihi ca lëntam ma. Mu ne wama dara ta xamul min jahlihi ngir réeram ne ànd nii naka man aqdi danaa fay xarimi sama aji lebal adday na bor ba min jinsihi ci aw xeetam. Nee na bari waa na koo xam ne dafay jar cofeel te mooy di wane ne daf ma bëgg te fekk bëgguma, muy yaakaar nag ne di jort ne man mii danaa ko dëggal ca loolu muy woote te newul ca moom, fekk dafa yëgul li xew rek, dama ko bàyyi ci biir rek. Waaye su fekkoon ne ko xam dara la day dana xam ne man mii day lu ma waay mën di lebal, lu lang ma lebal képp moom laa lay fay. Waaw, waaye dafa yëgul li xew moo tax mu jàpp ne mën nay sóob di wane ne daf ma bëgg te fekk bëgguma, te man duma ko xam, te fekk man xam naa ko bu yàgg, waaye dama ko bàyyi ci biir rek comme ni ñu koy waxee. Moo tax mu ne fahjur, na nga jàmb, na nga tong man ka nga xam ne istibaaka askane na la jëme ci réer, hajaral xilaa kem jàmbu bañ aji bañ, comme ja maanaam comme jàmbu mbañel, maanaam ki nga xamante ne dafa tong nit te li waral tong gi moo di ak mbañel. Wa xëpp te nga jortu ko kalmal xoodi, te nga jortu ko mooy te nga jàppe ko rek kalmal xoodi, mu mel ne ku ñu suul fiiram si ci bàmmeel. Ki nga xam ne daf lay xeeb, jàppe la ku réer, jàppe la koo xam ne xamul dara, nee na nanga ko tong tongu mbañeel, waaye nga nanga ko jàppe mu mel ne koo xam ne rek dafa faatu bañ suul ko ci bàmmeelam. Wal bas na nga sol li ma ñeel koo xam ne fii wasli nekk na ci jokkonteeg moom lub satun am lënt, libaasa man tollu ka nga xam ne yur xaw def na sib an unsihi wala wéttalim ko. Nee na ki nga xam ne jokkonteeg moom am nga ci am lënt, maanaam amoo ci daal lu la leer, maanaam daal sam xel dalu ci, kooku nee na nga koy wattandi ko te dem ci koo xamante ni moom leer, maanaam am ngay jort bu wér boo xamante ni buy wane ne maanaam kii boo jokkonteeg moom doo am ci lenn ci moom loolu ndax man nit ki nga xam ne daal boo jokkonteeg moom, jokkoo ngay jokkonteeg moom sam xel dalu ci, nee na nga ko fa wattandi ko te dem ci koo xam ne sam xel dal na ci. Wala turaj bul yaakaar nag al wudda ak cofeel mi man ci koo xam ne yaraa dana gis anaka naka yow moxtaajun aji aajo woo nga ila falsihi jëm ci kopparam. Nee na nag bul yaakaar mukk ak cofeel ci bu tukkee ci koo xam ne moom dafa yaakaar ne li tax nga koy wut ak di ko topp moo di alalam ji nga xam ne moom la lay jox. Ndax xam nga alal dafa nekk loo xamante ni dafa jege xolub doomu aadama lool. Nit ki su fekkee ne boo ñëw nga mu jox la, ëllëg sa nga ñëwaat mu jox la, bu yàggee rek saa bu la gisatee Mën naa am mu jàpp ci xolam am benn xeetu sib gum lay sib ci xolam, donte du la ko wan sax, ngir lan mooy jàpp na ne saa bu la gisee rek dafay jort ne maanaam alal ji nga xamante ne moom la la daan jox nga ko daan laaj moo daan moom ngay ñëw di laaj rek. Su ko defee mu daal di am genn xeetu sib gum lay ëmbal ci xolam, donte du la ko mën a wax. Mu ne kon ki nga xam ne foo ko gis rek da ngay jéem a dafa jort ne maanaam li tax nga ànd ak moom moo di alalam, nee na kooku bul yaakaar mukk ne dana la bëgg, ndax alal dafa jege xolub doomu aadama, dafa jege xolub doomu aadama. Lu may nag mu doon koo xam ne dafa doon koo xam ne Yàlla rek moom moo tax muy def, kooku moom du daa ci mukk. Saa boo xam ne ñëw nga te la ngay laaj tasenteeg mu ne fa te nga lor ca, su boobaa dana la ko jox bu dee kuy def te Yàlla rek tax. Waaye nag doomu aadama yi dañoo yëmul. Mu ne kon bul yaakaar mukk cofeel guy tukkee ci koo xam ne dafa gis ne yow mii dërëm ba mu yore moom rek nga soxla. Qaala al Xaaris Ibnu Xamaam, Xaaris Ibnu Xamaam daal di wax ne, xam nga loolu fukki bayit la ak benn. Xaaris Ibnu Xamaam daal di wax ne falammaa wa aytu ba nga xamante ni, falammaa wa aytu ba nga xamee ne wattu naa maa la nga xam ne daara wëndeelu na baynahuma seen diggante, ba nga xamante ne maanaam mokkal naa la nga xam ne mooy kàddu yañ doon waxante muy diggante doom ji ak baay bi. Tuqtu sopp naa ilaa an aarifa jëm ci ma xam ay nahuma seen jëmm, ma daal di bëgg a xam seen jëmm nag, bëgg a xam ñii ñaar ñii doon weccante kàddu yi ñu mu. Mu ne fa la ma laaxa ba nga xamee ne nag feeñ na Ibnu Zuka in suba, wa alxafata muur al jaww jaww ja addiyaa u leer ga, xadawtu xëy naa qabla istiqlaali rikaabi ci njëkk temmu gilem ya, wala iqtidaa al xuraabi du caagi ne xëyam baaxañ. Waja altuma ma tàmbali astaqri u di xeeñtu sawba sawti wàllu kaddu ga al layli ga di ko jóg guddi. Wa ata wassamu tamay settantal alu joxa kanam ya bi nasara ci xool aljali bu di aji feeñ. Ilaa an lamaxtu jëm ci ba ma genn ko Aba Zeydin wabnahu ak doomam ja yata xaadasaani ñuy waxtaan. Wa alayhima nekk na ci seen kaw burdaani ñaari mbubu rasaani yuy aji ràbb. Fa alimtu ma xam ne annahuma naka ñoom ñaar naji yaa laylati ñooy way deewaale deeyaaley sama guddi wa mu'taza riwayati tey askanukaayu samay nettali. Fa xasatuhuma ma jublu leen ñoom ñaar xasda kalifin jubluk aji sopp ba bi dama satihima ci seen nooy ji ko raasin te aji yaram li rasaasatihima ñeel seenu rab. Wa abaxtuhuma tama daganalal leen at taxawul ak wëlbatiku ilaa rax li jëm ci sama rax la wa taxakuma ak attewo fii kusri ci sama lu bari wa xulli ak sama lu néew. Wa tafixtu ma tàmbali nag usayiru di siiwal bayna sayaarati ci diggante way tukki ya fadlahuma seenu mbaax ñoom ñaar seen ngëneel. Wa ahuzu tamay gësam di yëngal al awaada bant ya al musmirata ya di aji meññi lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Mu ne bi nga xamante ne maanaam suba jot na nag, jaww ji ak leer muur ko, mooy lan mu daal di leer naññ, ma daal di xëy nag lu jiitu gileem yi jóg, waaye tamit ma daal di jóg itam lu jiitu li nga xamante ne mooy baaxaañ yi di jóg. Xam nga baaxaañ dañoo mën a teel a jóg, waaye nee na ba muy jóg ba baaxaañ yi sax jógagunu. Ma tàmbali nag di xeeñtu kàddu yi nga xamante ne moom laa déggoon ci guddi, ana fan la bawoo. May settantal xar kanam yi nag di leen xool ba mu yàgg ma daal di gend ko nag ci nga xam ne moom Aba Zayd, ndax yàgg naa ko gis, bu ma gisee dana xam ne kii moom la. Mu ànd ak koo xamante ne ab xale la, nekk koo xam ne doomam la. Ñoom ñaar ña ngay waxtaan, nee na ña ngay sol mbubb yoo xam ne nag mbubb yu ràpp la. Ma daal di xam ne ñi ma déggoon ci biir biig ñuy wax ñaar ñii la. Waaye ma xam ne itam ne maanaam nettali yi nga xam ne moom laay nettali te mooy loolu nga xamante ni moom laa déggoon ñu koy wax te ma wattu ko te fas ko yéenee nettali ëllëg, ñoom ñii ñoom ñoo ci ñoom laa koy jëlee, ñoom laa koy askanale ndax ñoom ñoo ko wax. Man ba ma leen gisee rek ma daal di gaaw jublu leen, jublu koo xamante ni ku leen sopp laa, rawatina nag sopp jikko yi nga xam ne moom moo nekk ci ñoom, waaye yërëm naa leen itam ngir yëre yu ràpp yi nga xamante ni moom lañ sol. Ma daganal leen ñu ñëw ci sama rax la, Ak it lépp loo xam ne am naa ko, muy lu néew wala muy lu bari, ñu bokk ko ak man. Ma tàmbali nag di siiwal nag ci mboolem ñi nga xamante ñoo nekkoon ci tukki bi, naan leen: ah, ñii kat baye boo ngeen fonk leen bu baax a baax, ndax ñu baax lañ. May yëngal bant yi nga xamante ni dafa meññi, ma leen koy yëngalal. Waaw, wa ahusul awaadal musmirata lahuma, lañ ca jublu mooy mu dem ci ñi nga xamante ni am nañ alal te mën a xettalee, mën a dimbalee, ma xamal leen ne ñii kat ñu aajowoo ndimbal lañ. Ba ma ko waxee, ñoom itam ñu daal di tàmbali di leen dimbali. Kon fii mooy fi nga xamante ne fa la ñemale dars bi. In uridu ila al islah ma starata ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.